Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
بأنني
Allahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan. Yal na Yàlla nangu ñaan yi te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa fase soxnaam ñaari yoon, ginnaaw ba nag soxna sa dem sëy ci geneen góor, Yàlla dogal mu tas ca góor googa. Ginnaaw bi góor gi ko njëkkoon a takk te fase woon ko ñaari yoon takkaat ko. Muy laaj ndax ñaari fase yooyee dañ koy bàyyi xel ba tey wala déet. Waaw, ñaari fase yooyee dafay nekk ba tey. Bi mu ko takkaatee nii, bu ko fasewaatee muy ñetteelu fase, da koy araam lu dul baax da zawji daa amaat. Kon dox gi beneen boroom ka dox ci diggante bi du ci am jeexital. Wallahu taala alam. Laajum ñaareel bi, mbokk mi laaj ne nag ku fàtte woon benn aaya ci suuratul fatiha ci biir julli, nu muy def? Bu fekkee dabaatal ko weesuwut, te mooy sëgg gut jëm ci rukkoo, kon day dëpp dabaatal ko. Bu fekkee nag sëgg na, day wéy ci julleem, bu noppee mu sujjóot xabla salaam, ba noppee nag julliwaat. Wallahu taala alam. Kon ñaari yëf lay boole, dana sujjóot xabla salaam ba noppi nag baamuwaat julli gi. Wallahu taala alam. Laajub ñetteel bi wala boog laajub ñeenteel bi, mbokk mi moom day laaj nee na gone goo xam ne dafa juddu njëkk ab sëy, xëy na dafa day doomi njaalo la bëgg a wax, ndax bu yaayam faatoo dina doon? Waaw, gone googu amut jafe-jafe ci yaay, moom bàyyi la amut ci sariya, waaye am na yaay. Bu yaayam faatoo moom mooy doon yaayam, bu dee moom dong la yaayam moo koy doon. Bu fekkee am na ñeneen ñu mbokkalit, dañ koy jàppe ku bokk ak ñoom ndey, waaye seen dooma, nit bu doom bu faatoo doomam da koy donn, mooy doom ñoom ay góor ak i jigéen ñëpp buñ maasee ñoo koy donn, ñoo xam ñoo bokk, ñeneen am nañ baay wala amuñ baay, waaye daal nit bu faatoo te jigéen la bàyyi ay doom, doom yaa koy donn, doonte doom yi ay doom Yàlla lañ. Doomi njaalo kiñ ne mooy baayam lu dul donn, ndax ci sariya amul baay, waaye nag day donn yaayam moom. Laajub ñetteel bi wala boog laajub ñeenteel bi, mbokk mi moom day laaj nee na gone goo xam ne dafa juddu njëkk ab sëy, xëy na dafa day doomi njaalo la bëgg a wax, ndax bu yaayam faatoo dina doon? Waaw, gone googu amut jafe-jafe ci yaay, moom bàyyi la amut ci sariya, waaye am na yaay. Bu yaayam faatoo moom mooy doon yaayam, bu dee moom dong la yaayam moo koy doon. Bu fekkee am na ñeneen ñu mbokkalit, dañ koy jàppe ku bokk ak ñoom ndey, waaye seen dooma, nit bu doom bu faatoo doomam da koy donn, mooy doom ñoom ay góor ak i jigéen ñëpp buñ maasee ñoo koy donn, ñoo xam ñoo bokk, ñeneen am nañ baay wala amuñ baay, waaye daal nit bu faatoo te jigéen la bàyyi ay doom, doom yaa koy donn, doonte doom yi ay doomi Yàlla lañ. Doomi njaalo kiñ ne mooy baayam lu dul donn, ndax ci sariya amul baay, waaye nag day donn yaayam moom. Laajub juróomeel bi, mbokk mi laaj nee na ndax dagan na julli ci lu dul mokkal taaya? Waaw, taaya de sunna la ci julli gi, ku ko deful day waral mu sujjóot xabla salaam, waaye bu fekkee ne mënu ko te nekk nag maamoom, moom julleem day baax. Bu royee ci ilimaan moom, ilimaan moo koy yóbbaale ci yooyu yëpp. Ku mel noonu li gën ci moom muy mu bañ a julli moom dong, bañ a jiite, waaye di roy ci ilimaan, su ko defee julleem dana baax. Wallahu taala alam. Waaye nag mu góorgóorlu jàng mokkal yooyu. Juróom benneelu laaj bi, mbokk mi laaj moom nee na lan mooy àtteeb koo xam ne dafa juddu te indiwaalewul bakkan? Bu fekkee àtte bi ci nuñ koy def de mooy danañ raxas deret da ko tax, danañ wut am mbalaan laxas ko ca, danañ ko denc, waaye nag kenn du ko jullee. Waaw, bu fekkee ci wàllu donante la, kooku du donn. Bu fekkoonte ne nit daa faatu bàyyi soxnaam mu ëmb, doom ji juddu indiwaale bakkan day donn, waaye bu juddoo te indiwaalewul bakkan nag du donn. Wallahu taala alam. Laaju juróom-ñaareel bi, mbokk mi laaj luy àtteeb kuy woote ne day gis Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, bu fekkee ci gént la ci jublu de, loolu boroom xam-xam yi wax nañ ne mën naa nekk. Amma gis Yàlla ci ay bët fii ci àdduna moom, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo waxoon ne Lan taraw rabbakum xatta tamuutu, du ngeen gis seen borom te faatuwu leen. Wallahu taala alam. Laaju juróom-ñetteel bi, mbokk mi laaj ne ndax dagan na ñaanal ku dul ab julit? Waaw, dagan na ñaanal ko mu tuub, ñaanal ko gindi, Yàlla gindi ko. Dagan na it ñaanal ko njariñul àdduna bu fekkee ne nekkul mu xarit koo xam ne dafa jël ngànnaay jëmee ci jullit ñi, ne seq ngeen jàmm ci àdduna, kooku mën na koo ñaanal njariñul àdduna, mën na koo ñaanal it Yàlla gindi ko, waaye dee su ko ñaanal njëggalu Yàlla ci alaxira wala ak tabbi aljanna wala yooyu, dee su ko ñaanal ku dul jullit. Waaye mënees na koo ñaanal Yàlla gindi ko, mënees na koo ñaanal Yàlla yërëm ko, tàbbal ko ci diin ndax mu gindi ko, wala Yàlla defal ko yiwu àdduna bu fekkee nekkul ab xarewaale. Wallahu taala alam. Laaju juróom-ñeenteel bi, mbokk mi laaj nee na ndax dagan na sangu ak saabu njëkk nit di sangu janaaba? Waaw, loolu mën naa nekk, ndax boo sangoo ak saabu jëmmi sobe si mën naa dañ ci yaramam, mu des àtte bi. Su ko defee nag mu jël ndoxam mu lax sangoo ko ngir laab. Wallahu taala alam. Laaju fukkeel bi, mbokk mi wax ndax dagan na jigéen di sàbbaal ilimaan bu juumee ci julli? Waaw, ci mazhabu imam Malik day, saabu ilimaan juumee fekkee ña topp ci ginnaaw ay jigéen lañ, mën nañ ko sàbbaal, mën nañ koo sàbbaal. Ñi góor ñi sàbbaale, jigéen nit day sàbbaal. Loolu mooy mazhabu imam Malik. Wallahu taala alam. Laaju fukkeel bi ak benn, mbokk mi laaj lan mooy àtteeb koo xam ne dafa bàyyi jullik àjjuma te tey ko. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam de noonu na yitte woon naa yebal ay nit ñu jiite àjjuma, ma ànd ak ay nit dem ci ñi nga xam ne àjjuma da leen a war te amuñ ngànt te julli jiwuñ, mu taal këram ci seen kaw. Loolu waaye ak mbugal mu rëy moo xam ne ki gàntu àjjuma ci amul ngànt yeeyoo na ko. Loolu moo tax moytu la. Wallahu taala alam. Laaju fukkeel bi ak ñaar, mbokk mi laaj nee na ndax dagan na xutba ajuma ci lu dul minbar, ak minbar bi fan lay nekk ci jàkka ji? Waaw, minbar de sunna la, dëgg la nag njëlbeenu lislaam amutoon, gannaaw bi lañ ko andi, waaye nag sunna si yonent bi alayhi salaam fu ñuy jullee ajuma ñu def minbar. Minbar bi nag bu nekk duggee ci jàkka ji ci buntu soow bi, minbar bi ndeyjoor la koy féete, nga xam ne wetu ndeyjoor gi ci mihrab bi fi la minbar bi nekk. Su ilimaan wàccee day jëm ndeyjoor dugg ci biir mihrab. Wallahu taala alam. Laaju fukkeel bi ak ñett, mbokk mi laaj nee na diggante bi nga xam ne ci sariya ku ko soree ajuma wàcc ko. Waaw, bu fekkee ne nit ki day dëkk bi nga xam ne fi la ajuma jumaa ji nekk, moom dëkkul ci dëkk bi te diggam ak dëkk bi ëpp na 5 kilomètre ak genn wàll jëm 6 kilomètre, kon ajuma wàcc na ko. Waaye bu fekkee yées na lool nag, daa war a julli si ajuma ci dëkk bi am jumaa. Wallahu taala alam. Laaju fukkeel bi ak ñeent, mbokk mi laaj nee na koo xam ne dox na lu bari daal lu yàgg ci tukki waaye amul benn coono, ndax dana dagan ci moom mu wàññi julli? Waaw, wàññi julli sunna la, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Képp koo xam ne sarti wàññi daje na ci moom, wàññi julli ci moom moo gën muy matal, ndax mooy sunnaam, moo xam yëg na am na coono wala amatul coono. Kon ku tukki daal lu mat 70 kilomètre ak ñaar, boo xasee génn sa dëkk jëm foofu, yoon wi da ngay wàññi. Dëkk bu boo fa àggee te doo fa am ñeenti fan, amoo fa soxna, da ngay wàññi. Wàññi googu nag moo gën matal. Wallahu taala alam. Laaju fukkeel bi ak juróom, mbokk mi laaj ne ndax dagan na di laaj ab gisaanekat ngir mu gëstul la lu jëm ci mbirum denc soxna? Ab gisaanekat ci boppam day dem di ko laaj moo dëgganut. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam noonu nag ku dem ci ñoom ñu wax la dara nga gëm ko, weddi nga lañ wàcce woon ci man ci moom, weddi nga lañ wàcce woon ci moom. Lu mat a moytu la dem ci ay gisaanekat ak ñu mel noonu ñu lay wax xëy bu ak lu ñëwagut. Wallahu taala alam. Laaju fukkeel bi ak juróom benn, mbokk mi laaj luy àtte koo xam ne dafa dolli ci julli waaye nag boole ca wàññi ab sunna bu woyof. Ku boole dolli ak wàññi donte sunna bu woyof la, da ngay sujjoot, da ngay sujjoot xabla salaam. Ku boole dolli ak wàññi da ngay sujjoot xabla salaam. Koo xam da ngaa wàññi dong nag ba tey xabla salaam ngay sujjoot, ku dolli dong mooy sujjoot ba'da salaam. Wallahu taala alam. Laaju fukkeel bi ak juróom-ñaar, mbokk mi firilu aaya bi sunu borom di wax ne xuuru maqsuratun fil xiyaam. Ay aaya kon la: fa bi ayyi aalaa'i rabbikuma tukadibaan lam yatmishunna insun qablahum wala jaan. Foofu de borom bi subhaanahu wa taala day melal jigéenu àjjana, ay xuur lañ, jigéen ñu rafet daal la bëgg wax.
Alxuurul ayn mooy jigéen ñu rafeti bët, ñoo xam ne maqsuuraatun fil xiyaam, nee na ñoom dañuy yem ci seeni barab, dañ leen a dañ dafa mel ne dañ leen a tëj ci seeni xayma, doonu dal ñuy génn di lambar lambar yi, ku leen gis yaa leen fekk fañ nekk. Waaw, fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukadibaan, yan ci xéewal Yàlla yi, yan ci xéewal Yàlla yi ngeen di weddi yéen nit ñi jinne yi. Mu ne ay jigéen lañ yoo xam ne kenn mës ta seq ak ñoom dara, du nit du jinne. Jigéen ñu mel noonu mooy nit mooy moom mooy ñooy teeru waa aljanna yi ëllëg ci amal xiyam ca àjjana ya. Wallahu taala alam. Laaju fukkeel bi ak juróom ñett muy laaj ndax ak njaam dagan na ci jamono ji. Waaw, ak njaam de li koy waral mooy jihaad diggante ay julit yu xeex ak ay yéefar, xeex ak ñoom nanguwuñu tuub, bañ not leen, jàpp leen ñu nekk ay jaam. Loolu nag sabab bi koy waral saa yoo amee rek jaam am. Kon saa bu jihaad amee diggante ay julit ak yéefar, julit ña not yéefar yee, ñu tuub loo leen, nanguwuñu tuub, ñu jàpp leen, booba ay jaam la ñu doon. Wallahu taala alam. Laaju fukkeel bi ak juróom-ñeent yi wax ne ndax dagan na jigéen takk jigéen joo xam ne boroom këram ak kilifa la woon ci benn ci tarixa yi. Waaw, bu fekkee ne li lislaam di maye ne mooy tax mu dagan la daje na ci rek, sañ nga ko takk. Nit nag, jigéen nag sañ na ne man sama boroom kër bi ma yoroon ci moom laa yem, bu fi jógee dootuma am beneen boroom kër. Ndax sax na ne ku am ay boroom kër yu bokkut fii ci àdduna, bu yemal xaamee bu ngeen bokkee dugg aljanna, ki mujj nekk sa boroom kër mooy nekkaat sa boroom kër foofa. Koo xam ne nag ki mu doon nekkal moom la bëgg mu nekk boroom këram bu ëllëgee, sañ naa toog bañ a amaat beneen boroom kër. Wallahu taala alam. Laajum ñaar fukkeel bi mbokk mi laaj ne ndax dagan na gisaanelu ngir xam tabiixam nit ki. Jëmmi gisaanelu ci bopp moo dëgganul. Yonent ay salaam noonu ku ñëw ci ab gisaanekat mu wax la dara nga gëm ko, wedd nga liñ wàcce woon ci man. Wallahu taala alam. Laajum ñaar fukkeel bi ak benn, kii laaj nisaabi alal ñaata lay toll. Nisaabi alal de, bu alal yi bokkut, bu fekkee ne xaalis la bëgg a wax moom, lu tolloog njëgu 80 garaami or, or bi nekk 24 carats. Xaalis boo mën a nekk ci àdduna, boo ci amee lu mën a jënd 80 garaami or ak juróom, garaam yi nekk 24 carats, ku am lu toll noonu am nga nisaab. Bu dee CFA, bu dee euro, bu dee leneen xaalis bu mën a doon daal, ku ci am njëgu loolu, loolu mooy nisaab. Loolu nag mën naa bañ a taxaw ci benn barab. Wallahu taala alam. Laajub ñaar fukkeel bi ak ñaar, mbokk mi la nee na lan mooy àtte ku jiitu ilimaanam, ku njëkk a kabar ilimaanam. Waaw, njëkk a kabar ilimaan, kabaru armal, ku ko def sa julli yàqu na. Ku njëkk a sëlmal ilimaanam ak julleem yàqu na. Ku kabarandoo ak ilimaanam wala ngeen sëlmalandoo, sa julli yàqu na. Wallahu taala alam. Laajub ñaar fukkeel bi ak ñett, kii laaj lan mooy àtte bi nee na ku takk ab jibéer te fekk mu am ñeenti soxna. Bu fekkee takk la moom, loolu juróomi soxna la. Juróomi soxna nag, ab juróomeel boo ko fasee fasuwut. Bu fekkee daa bëgg a wax ab taara nag, ab taara kenn du ko takk. Ba jaam di am moom, man ngaa dem ca jaba fa ñu jaayee jaam nga jënd ab jaam ñëw di jaxasoo moom. Kooku moom mën ngaa yor ñeenti soxna ba noppi nag jënd ab jaam di jaxasoo moom. Kooku taara la tudd waaye du soxna. Amma boo fekkee jaamu jàmbur nga dem ñaan ko joxe ceen mu may la ko moom, kooku soxna la. Bu fekkee nga yor ñeenti soxna mënoo ko boole, ndax ab julit du weesu ñeenti soxna. Wallahu taala alam. Laajub ñaar fukkeel bi ak ñeent day wax ne lan mooy atteb ku fase soxnaam ñetti yoon. Ku fase soxnaam ñetti yoon day dootoo ko sañ a takk lu dul dafa am ba'da zawji, daa sëyi feneen sëy bu tegu ci yoon, borom kër bu jaxasoo moom ginnaaw ba mu tas mu iddaw ba idda ji jeex. Fii ak loolu amut boo ko takkaatee pas-pas bu baaxut. Waaye ñetti fase yi nag mën naa doon nga takk ko fase ko, takkaat ko fase ko, takkaat ko fase ko. Mën naa doon it benn baat la waxoon ne ko fas naa la ñetti yoon, lu mu ci mën a doon ñetti fase la. Wallahu taala alam. Laajub ñaar fukkeel bi ak juróom, mbokk mi laaj luy atteb teg ay xobi garab ci bàmmeel bu ñuy suul am néew. Waaw, loolu day xëy na ku yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam masa romb ñaari xabru, wax na ñii de ñu ngi leen di mbugal, waaye ci.
Ci liñ leen di mbugalee du lu rëy, waaye akay lu rëy la, wax luñ daan def ci àdduna. Daal di dagg ñaari jarida xobi tàndarma wala garabu tàndarma teg ko ne xëy na mu woyofal seen mbugal fii ak mi ngi tooy. Am na ci saxaaba yi ku dénkaane woon ne bu faatoo nañ teg ay caro yu tooy ci bàmmeelam. Xëy na loola ñu wax ne ba caro bi bu tooyee di sabbal Yàlla, sabbal yooyu mën naa tax, mën naa jëriñ néew bi. Xëy na loolu moo tax ñi koy def di ko def. Wallahu taala alam. Laaju fukkeel bi, 26, kii laaj ne ndawtal yi jigéen ñi def luy atteem, nga xam ne day mel ne bu leen ni ndawtalee moom bu xewlee dañ koy fa jox loola dolli ci dara. Waaw, loolu day leblante. Li am solo mooy ñoom ñu koy def nañ ko bind, kenn ku ne xam ne diw amel na la, ngir bu ëllëgee ku ameel morom bi xam ne ameel na ko bor, ndax bor moom dañ ko war a fay. Kon loolu ma di bàyyi xel la. Xëy na li doon cosaan ci yooyu nag ay dimbulante la woon, nit ñi da ngay joxe loo man, bu xewlee nga jox ko loo man, waaye dawul nekk ay bor. Ñu ko tàmbalee def ay bor nag di ko bind di ko leblante nag, nañ xam ne ay bor la. Waaw, kenn ku ameel xam ne ameel nga, boo dundee boo faatoo ñu xam ne ameel nga diw bor nga fay ko. Wallahu taala alam. Ajub 27, kii laaj dialogue diggante jullit ak ñu dul jullit. Waaw, dialogue de bu fekkee mooy waxtaan ngir biri àdduna, dara nekku ci, ndax mbindeef yi ñoo bokk àdduna, nit ñi ak ñi duti nit sax ak mala yeeg garab yëpp ñoo bokk àdduna, bokk environnement bi, bokk yu bari, Yàlla xeewe ko nit ñi di ko jariñoo mbindeef yi. Kon waxtaan ci yu mel noonu ngir mën ko bokk jariñoo, loolu moom aw yiw la, dara nekku ci. Wallahu taala alam. Jib 28, mbokk mi laaj nee na ndax dagan na jigéen gàddaay kër borom këram? Fekkee daa jublu ci gàddaay gi jekki-jekki génn kër ga dem ci lu dul ndigal de, loolu daganut. Loolu moom ab jigéen, ab julit bu jigéen waru ko def. Wallahu taala alam. Laajub 29, te mooy laaj bi ci mujj, day laaj ndax dagan na nit denc doomi tantaam, maanaam yaayam ju ndaw. Waaw, loolu dara nekku ci, nit mën naa denc doomi tantaam, moo xam kooko daa bokk ak ndeyam ndey ak baay wala baay wala ndey. Waaw, ci aw aada wolof dañ naa diw sama rakk, sama doomi ndey, waaye loolu nag taxut mu araam la. Wallahu taala alam.